Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بخلايا مقبل بك ذا توكل عليك الطيب مشربي ومأكلي ومن بك بلا تأجل وبك يا باقي محوت أجري لك شكوري بغير وجل إلى الجنان وبغير خجل محوت عني يا خبير زللي وعوجي وحرجي وعللي معوت عني يا خبير الزلل وعوجي وحرجي وعللي فإن العادات كالتنفر وبي بشر مع رضاك محفرين تبت إليك ربي من تخولي وتب علي يا منيل الخول إلي قد ما شئت بالتستر إن كنت ما اشتقت الفرب يسر لك شكوري بالكتاب الأخضر بناهدي قبلا فكل فضل يا عالما بإيجاد التنبل هب لي صلاح الحال والمسلم أعطيت لي وما.
Allahu wahaabu ya rasaaqu ya maliki liftah li wasqini kuni ana ya ajilan bil bishri mahmadin hatta atluma dina kana Yusuf jomay tuwa wahmini waqini adal wara wa tudib lismi kana kasama wal adi wal biya musharikin liyo mashkuban ajib sabri hasana di Muhammadin wa tafli fayatun lana. Sama xam muslimina wa amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp. Waa Abdou Khadim waa Tarbiya Ruhiyya kon waaye ma di déggee xam naa kon rek di moo di ñu fàttali rek Sëñ Tuubaa di woon ci juróom-ñaari lii di ilafi Qurayshin. Boo noppee ne allahumma in daal ne allahumma innaka aminun min kulli shay wa kullu shay'in xaa'ifun minka fa bi amnika min kulli shay wa xawfi kulli shay minka aminni mimma axaafu innaka ala kulli shay'in Qadir. Nga xamante ne ginnaaw julli farata bu ne nga koy def, waaw, ngir rek am tawfeex ci mucc ci li ñu ragal. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.